Dépôt bi xanaa tey bu fekkee ne da ngaa indi benn dépôt. Balaa jeex diggante boobu moo nañ ci yokkaat. La nga jëlee woon fee moom moo fi nekk.
Doy na waar.
Mais chaque jour nga yokk nga ne dafa yokk.
Dafa sax mel ni yokk bi moom chaque jour lay nekk.
Chaque jour la, chaque jour la kay mën a la Seydou Nourou, man kay lu leer nañ la ci am.
Métti na.
Chaque jour man, chaque jour ma dem jëndi meew te chaque jour bu ma demee ñu ne tey dafa yokk.
Bu ñu nekk kilo soble 1500 moom.
Minimum 2500 wala 2000 francs.
Doy na waar, waaw, meew bi de léegi 2200 la.
Affaire bu yéeme bu doy waar sax.
Bu doon jar ay 1400.
Wallaahi.
Doy na waar, doy na waar.
Commerçant yi daal ñu mag du commerçant yi ndaw yi nag. Bu ñu waxee ñu naan borom bitig yi, mais commerçant yi mag yi nañ wax ci ñoom. Lu fi métti ñoom ñoo ko métti.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu groupe Futurs Médias seen liggéey bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Bu dee am na keneen Lamine ku nekk ci ligne bi, am na kenn, asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Alhamdulilah.
Abdou Sarr Guy Ndiogu.
Ana waa Guy Ndiogu?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Bisimilah.
Gëj nañ déggante.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, maa ngi ci congé.
Waaw, dëggante, man mi gëj naa dugg depuis 2 mois.
De ah, yow gëj nga dugg de.
Ah, depuis avant législative ya ba léegi dugguma.
Ba del dugg nag.
Maa ngi tànte nag, mais affaire yi temps dafa xaw a dëgër de.
Waaw, xam naa noonu la rek.
Xaar ci ligne bi, mais lu ñëpp soxla moom noonu
Dëgg la, waaw, day xaw a métti, mais Yàlla baax na, bisimilah.
Waaw, Yàlla baax na. Di ñëw ci benn mbir rek. Sénégal souvent benn affaire day am, secteur yëpp nag la. Da ngay dem déclarer, déclarer ba sonn. Du ñu ñëw fajal la ko. Parce que dama cee nekk victime nii, parce que sama magasin Yàlla dafa dogal dafa lakk après Tabaski bi. Mais li ko waral mooy benn poteau Senelec bu nekk sama buntu place depuis 2015 ba tey. Mu xar xar boo xam ne nii baaxul tam. Bu yëngatoo sax ma am problème mu courant. Damaa dem Senelec depuis 2 ans di ko déclarer, defuñu ci dara ba nim lakk sama magasin nii.
Fan ci?
Mais lépp sant Thiès la, Thiès la. Bëggoon naa woo Cheikh Anta Diop pour mu ñëw fi mu xool affaire yi, mais yoruma numéro aussi. Jéem naa dugg ba sonn pour kii loolu, mais sottiwul.
Sa mbaa li yàqu bëriwul rek.
Bon, dara gënul moom, boo bëggee dégg dëgg dara gënul. Doon yor nga sama numéro sax, mën naa la envoyé yëpp, wala Cheikh Anta Diop ba fi mënoon a ñëw, bu ko xoolee dina xam li ci nekk.
Après Lamine Sow dina jox numéro ci suuf, dégg nga.
Waaw, lépp sant Yàlla rek, waaw.
Waaw, baax na. Ban dëkk la nga ne exactement?
Thiès la, Thiès la, Moussante.
Ah, Moussante la.
Moussante bu Thiès, waaw.
D'accord.
Waaw, noonu la de. Bu dee li am Touba nag, ma dolli ci lool rek. Du ma ci jiiñ benn gouvernement, comme soble buy jar kilo 2000. Leen laa ci mën a wax ci gouvernement bi. Muy ñi koy def, def leen a war a jàpp. Li war ci ñoom ñu def ko, parce que kilo soble 2000 moom amul fenn ci àdduna bi.
Bu ñu nee
Loolu moom seer na trop. Nekkul gouvernement bee ko def wala ay taxi lañ leen teg ba tax ñu yóbbu soble bi foofu. Loolu moom commerçant yi ñoo ko def pour profiter ci magalu dëmb bi, sonal client yi.
Doy na waar, jërëjëf.
Loolu moom doy na waar trop ah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax.
Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Am na keneen, ñu xaar tuuti. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar baax.
Alhamdulilah.
Na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah, macha Allah. Kooku?
Kii de Baddo Kan lañ koy wax. Touba Mbacké.
Ana waa Touba Mbacké?
Ñu ngi fi jàmm rek kay.
Ay, bisimilah.
Ñu ngi leen di ziar baax, di rafetlu émission bi.
Delloo ziar bu baax sëñ bi.
Man woote woon naa àjjuma ji jàll. Waaye nag taxul ma joxe sama tur.
Waaw.
Bii yoon nag maa woote waat di wax ci pour mbedd yi Touba yi, mbedd yi. Mbedd yi mel na melokaan woo xam ne nii. Man Touba laa dëkk. Màggal bu jotee ñi dëkk Touba xëy na mën nañoo bañ a am problème bu ñu ko defarul. Waaye ñi nga xam ne ay gan lañ war a ñëw, nga xam ne miinuñu Touba. Fi mu ne nii rek embouteillage buñ dee xëy 8 heures, maanaam diggante corniche, diggante kër Sëñ Modou Bousso Dieng jëm corniche Daara. Foofu benn waa bi la ñu bokk. Boo dee xëy fi ne war nga da nga fay def lu mat 2 heures de temps.
Pape Balla Gaye moo ñu fa toogal, am na ci reportage bu am solo. Ni tali foofee doy na waar, dafa sax am benn tali boo xam ne oto yi fa la ñu jaar.
Waaw, benn vent bi la ñu bokk, dafa am ñetti, benn bi mooy jóge yoon Daaru Rahman jëm garas Dakar. Boobu ba tey benn vent bi la ñu bokk. Boo dee dem da nga fa def lu mat 2 heures de temps sa màggal jotagul. Beneen bi ci des moo jógee garage Dakar jëm corniche Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou, ñi dëkk Touba di ma dégg xam nañ li may wax. Boobu it ba tey boo dee dem da ngay teggi ba pare, tali bi dafa yàqu ba kenn mënatu faa jaar.
Nañ ci ut saafara laata màggal di yegg si.
Waaw kay, loolu nag dañ ci ñaan njiitu réew mi daal, ginnaaw bu Yàlla jàllee daal moom lañ ci yaakaar, moom njiitu réew mi, ndax moom loxoom jógul Touba benn yoon. Chaque jour li mu fiy def ñu ngi koy gis. Donte nag bu ñu wootee du fi gañe, waaye li muy liggéey ñëpp a ngi ci teg seen bët.
Ba ci marché Ocass bi, mboolem li ñu fi digoon ci ay tëli ne dana ko defar avant élection, dem nañ fa, recevoir nañu, wax nañu danaa ko defar. Bi ñu wootee teewul dañ koo gaña, teewul liggéey bi ba tey mi ngi continuer, mi ngi continuer ci liggéey boobu. Liggéey boobu nag dama bëgg mu boole ci yooni Touba yi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bëriwul lu may woote ci bu ab rajo sax. Defe naa bii mooy deuxième fois, mais li ma gën a ñor daal mooy màggal Touba li fiy daje ci mbooloo bu ñu ñëwee ak yoon yi ni mu xatee, loolu lu ñu war a saafara la.
Jërëjëf.
Te doon na liggéey boo xam ne fi ne bu ñu ko tàmbale woon di liggéey sax fii ak màggal waru fi àgg, te fi may waxee ba fi may xew ci suba laa fa jaar, tàmbalee guñ ci dara. Te buñ tàmbalee woon sax mënu fi àgg.
Ñàkkul ñu ngi leen dégg.
Waaw kay, loolu daal ñu ngi koy ñaan njiit réew mi, président de la République.
Jërëjëf.
Di ko jaajëfal bu baax nag.
Jërëjëf. Merci, di nuyu waa Touba yëpp. Lamine, ñu wéyal waxtaan wi. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, suma sëriñ la.
Ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, kooku?
Waaw, maa ngi tudd Modou Fall.
Modou Fall, aha.
Waaw, bëggoon joxe suma xalaat rek.
Fooy wootee?
Ci réew mi. Maa ngi wootee Dakar.
Waaw, d'accord, bismillah.
Voilà, bon, en fait, bon, am benn jàngat bu ndaw rek bu ma bëggoon def. Di ko xelal président de la République. Waaye di ko wax ni tey dëkk bi nu mu demee nii. Boo xoolee nit ñi dañoo tële. Surtout góor ñi. Ñoo tële. Te dafa jot Sénégal ñu jox jigéen ñi seen gëdd ci réew mi. Maanaam dooleel jigéen ñi. Plus de 40 ans ñu ngi fi. Poste bu nekk jox nañ leen ko. Mu ñu doxal dara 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 ci dëkk. Dafa jot nag jigéen ñi ñu jiital leen.
Jiital leen.
Parce que ñoo mën a changer dëkk bi. Parce que da ngay xool ku ne ni commissaire Anna Semou Faye, ay commissaire Abiba, ku mel ni ay Aïssata Tall Sall, Aminata Touré, kenn waxale wu ko. Donc ñooñu rek exemple lañ ci dëkk bi. Ba tax na ñu war leen jox seen gëdd pour dëkk bi mën a avancer. Te dafa jot pour man institution ci dëkk bi yëpp lu ñu war dindi ñëpp jox ko ay jigéen ñu doxal ko. Commissaire de police yeeg tout le monde.
Ñu xool nan la fay demee ak lu muy joxe.
Exactement nag.
Jërëjëf.
Ñu xool naka la fay demee ak naka lay demee. Te gis nga dangay xool jigéen ñi bu lu lépp lu ñu leen jox, dinañ ko teg si yoon, dinañ ko teg si raay te dinañ am yërmande.
Yow daal soxna yi nga àndal daal.
Man daal nañ jox lépp jigéen.
Jërëjëf.
Waaw.
Lamine, jërëjëf, jërëjëf Lamine. Dégg nga lu mu wax, mu ne nañu essayé jox institution yu am solo yëpp jigéen ñi, ñu xool nan la fay demee. Ñàkkul président mu ngi koy dégg. Am na keneen, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou.
Waaw.
Sayer Tambédou, président des jeunes marchands, coordonnateur du grand cadre du secteur informel.
Maa lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bien, maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Bon, Seydou, ce que nous n'accepterons jamais, comment ça fait que benn nit moom mu toog mu def déclaration muy Ousmane Sonko, ba pare ñoom ñu bañ nit ñi def seen déclaration que ne Macky Sall moom mooy seen candidat? Loolu duñu ko nangu. On est dans quel pays? Gis nga fii nii le président Macky Sall lu mu fi def, benn président fii ba 50 ans kenn du ko def. Léegi nag na Sénégalais yi am fulla ak fayda, téye seen njaboot bi, parce que bala may bëgg a dee rek ñu naan woy sunu projet bi, sunu projet boo xam ne ni yow yaa ngi xalaat ay nit yoo xam ne ni nit ñi defal nañ leen teraanga wala ñu jox leen ay terrain, nga ne yow soo toogee di nga ko nangu. Da nga xam ñooñ nan la def ba jënd seen yëf, da nga xam ñooñ nan lañ def ba tabax. Loolu kenn du ko nangu. En plus affaire hôpital Dantec bi ñuy wax, nit ñi maa ngi dégg ñuy wax naan ay ku tëj hôpital di nga tijji ay néew, mais tëj hôpital tamit moo gën nga yóbbu ay néew. Kenn du fi toog ba hôpital bi daanu si kaw nit ñi, ñu ubbi seen gémmiñ ñi di tararari am Macky Sall indi Macky Sall. Loolu du ñu ko nangu.
Jërëjëf.
Macky 3 lañ wax, je m'engage, MJ M3 JM ba 2035 laax. Luñ si bañul ñoom bañuñu ko si ñun, gënuñu ñu dëkk si dëkk bi, gënuñu nekk ay sénégalais.
Sayer. Sayer.
Gënuñu bëgg réew mi.
Sayer.
On attend.
Sayer.
Merci beaucoup.
Lamine, ñu jël keneen, ñu jël keneen. Xam nga léeg-léeg moom bu ñu xaabalee moom dafay xaw a doy waar. Waaleykum salaam.
Seydou Nourou.
Ñu lay ziar.
Seydou Nourou, yëf yi saf na de, saf na loolu sax.
Lu saf?
Waaw, serveur bi El Hadj Youssou Ndour daa war na si def yërmande tuuti, affaire yi saf na trop sax. Saf na nag.
Mais ku bëgg akaar da ngay jëme kaani nag.
Ah waa, ah, d'accord, amul. Léegi nag da ngay bàyyi nit ñi wax seen soxla nag, parce que ku dugg làkk fii kii 9000, Seydou Nourou ko tegal métti na.
Ah, man kay terew ma kenn wax soxla, terew ma fi kenn wax soxla, wax dëgg Yàlla.
Voilà, ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias, di leen ñaanal yéen ñëpp àjjuma bu baax, yéen waa auteur Sud kii RFM ak mboolem tukki liggéey. Man li may waxtaanee mooy affaire collectivités locales yi, Seydou Nourou. Bu ñuy amee élection yi ba léegi, après defe naa léegi mu mot 6 xaw ma 7 weer. Mais lu ñu wax état bi lu mu yelloo ak collectivités locales, plus particulièrement les conseils départementaux, mooy les fonds de concours et fonds de dotation. Seydou Nourou, ba tey nii laa fekk loolu àggagul si ñoom. Te Ku xam kii conseil départemental, conseil départemental amul fenn pour mun a jëlee budget ne recette ñu ne lii yow yaa ko moom si département bi. Léegi ñoom lépp lu ñuy yaakaar mooy le fonds de concours, fonds de dotation. Te ñu ngi ñaan vraiment son excellence monsieur le président, bu dee dafa fàtte ko collectivités locales yi, na fàttaliku leen ni vraiment ñooñu seen ñu ngi xaar seen moomeel bopp laa la wax pour ñu mun a liggéey, parce que dañ leen fal pour ñu liggéey. Mais ku ñu fal 6 weer, 8 weer, jusqu'à présent benn xeer sax mënoo ko teg. Xam nga loolu vraiment population day yaakaar ne kii dafa bañ liggéey, fekk dafa amul moyen lu ma mun a liggéey.
Amul fond.
Donc nag le ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo, répartition defa nañ ko ba pare. Xam nga lan moo des? Xaalis bi dem si compte gars yi laa la wax. Man maa ngi ñaan El Hadj Macky Sall vraiment na dimbale conseil départemental au niveau national nag. Du ay question Kolda bi ma bokk proposé Moussa Baldé jiite ko de, déedéet. Conseil départemental au niveau national amul kenn ku jotagul xaalisam. Ñu ngi ñaan vraiment état bi def nji yërmaane di massa vraiment accident yi am ci yoon. Seydou sànq wax na ko. Camion yi lu ñu def ci kaw tali bi métti na trop, Seydou Nourou. Nañ jéem a gaawal baral liggéey ci train bi pour liggéey bi vraiment saxaar yi di yóbbu kii conteneur yi mag yi. Dëkk bi daal vraiment am jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla musal seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ci loo xam ne triangle rek nit paan moom ñàkk triangle rek waral ba ay bakkan xot, loolu doy na war lool ci loo xam ne daanaka jarul dara. Ñu wéyal waxtaan wi, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen ziar.
Waaw, Seydou Nourou Ba.
Waaw, yëkkatil baat bi tuuti. Ah, ndekki woo?
Ah, ndekkee gu ma wax dëgg Yàlla, Diallo laa sant.
Ah, moo tax kay, moo tax da ngeen ragal xiif nag yéen ñi sant Diallo. Bisimilah. Aha.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Naa leen ziar naa leen.
Delloo ziar bu baax.
Comme ni ki génne wax léegi rek, affaire bi de nañ ko xoolaat bu baax, métti na de. Nee naa noonu la rek, comme ni nga wax rek. Bëgg ak day ñeme kaane. Maa ngi tudd Ahmad sant Diallo, di woote Kaolack. Di nekk jaaykat boutique détaillant di ndaw, di nekk membre ABDS, association boutique détaillant du Sénégal. Di wax ne mbokk yi te nañ gën a xam ne lu nit ñi di jooy jógewul ci ñun ñi, surtout ñun ñu ndaw ñi. Ndax ñun ñi dañu nekk ñoo gën a jàkkaarloo ak population yi, ñoo gën a jegoo peut-être looloo tax. Mais li ki jiitu ki borom Dakar boobu wax meew bi. Meew la tudd, mais li si des yëpp comme noonu la. Da ngay dem si magasin nga fekk fa dara, nga laajte ñu ne la nangam, bu ngoonee nga fekkaat fa même produit boobu noonu nga fekkaat fa beneen prix. Yow mënoo si dara. Yow mi nga xam ne ngay koccaatu ñëw ñu jaay la ko. Mënoo dem ba yokk ko fi nga nekkee. Léegi ñu bëgg ñu fi jiiñ ni naan ay boutique détaillant, boutique yi ndaw, boutique yi ndaw. Ñun defuñu dara, defuñu dara, ñoo si gën a daanu sax. Ñoo si gën a daanu te dañuy importe. Da ngay dem magasin wala nga dem fi ngay jënde, ñu lay jaay. Léeg-léeg ñu naan la ñu si ëpp ci ñoom wala ñu si bari de duñ dañ lay bañ a jox facture. Mbaa am ñoo xam ne da ngay dem gis marchandise bi ne bëgg nga comme ne ñu ne la mënuñ la kaa jaay. Te benn côté man nga jàpp ne ku la wax ne mënuma laa jaay lii, yaa ngi koy gis, xam nga mënoo ko forcer ne ko nga jaay ko.
Nga ko wax dara.
Loolu moom suma yaakaar la.
Mu ngoog.
Wax dëgg Yàlla war nañ si xolaat.
Kon daal du boutique yi.
Loolu yëpp nguur gi ñoo si war a jóg. Nguur gi ñoo si war a jóg. Te tamit ñaan nit ñi incha Allah ma gàttal comme nit ñi dañu.
Am na solo.
Gàttal, xam naa am na ñu nekk sama gannaaw incha Allah.
Jërëjëf Lamine Dengul.
Daal di kontaan ci programme bu baax. Di leen bu baax, di leen ziar, tamit ñaanal ABDS Sénégal yëpp, nga xam ne tam ne Sénégal xam ne ABDS am na Sénégal yëpp incha Allah, nañ ko xamee noonu.
Mu ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Wa rahmatulah wa barakaatu. Mu ngoog Lamine Sow. Kon dégg nga lu mu wax neen daal vraiment du boutique yi nekk ci koñ yi ñoom la ñuy jox toor bi, waaye daal magasin yu mag a mag yi fañ ko jëlee ñoom ñooy méttil affaire yi. Kon mu ngoog, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax yaa booy.
Di nuyu waa rajo bi yëpp.
Jërëjëf.
Di la yóbbante nuyoo ci Alaaji Asen ak Barthélémy ak sama taaw bu góor bi Makumba.
Incha Allah ñu ko dégg.
Seydou Nourou.
Waaw.
Soble de, soble bii ñuy wax de 500, xanaa xam fii leen koy bayee. Soble mbay lan ko tudde. Ñebbe fii leen koy baye. Bisaab fii leen koy baye. Gerte gi yëpp fii leen koy baye. Kon bu yokkee, xamal ni ñoom ñii ko fi bayee ñoo ko yokk.
Ah, doy na waar daal.
Mais dafa ñaaw ci la soble 500 ba nga jox juddoo ba naga ni bu Seydou Nourou tey nga ko mës a dégg.
Man de ba ma Pa Balla woowee dem wax ma damaa doy waar, damaa jaaxle bañ ma ko déggee dem.
Maa ngi siyaareen njabootu sëñ Modou Moustapha gépp ci màggal gii génn Daaru Xudoos. Ñu bàyyi ba màggalu da Tuuba gi ñëw, nga xam ne mooy màggal gu mag gi. Ah, ñu dem di yokk ci la soble. Gis nga ci génn li mu wax dëgg la. Gis nga bitig ba ca sama koñ, 700 la ma jaayee ci la soble. Bitig ba ca sama koñ 700.
Ñoom ñee ne ca marché Ocass yor saaku ya gaare nag ay camion. Mu sarse soble ñu lànk bañ koo wàcce ndax bëgg a yokk. Waaye ñoom ñi ngi wax état, mais ñoom état leen tane.
Doy na waar daal.
Ndax xanaa liitaru dawlin yëggagut 500.
Xam nga ne bu
kilo ceeb yëggagut 500.
Bu boutique bi jaayee 700 moom, wax dëgg Yàlla moom, ñoom ñu jaayee 2000 ba 2500.
500 laa la wax, lii may wax damaa ko ba gis nga bi ma waxee damaa topp ba am ci preuve tangible yu leer.
Bu deful ndànk léegi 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 ñu bàyyi soble de.
Ñu arrêté soble tubaab bi ngir bëgg ñu jaay ñoom. Nga xam ne Sénégal kenn mënu dimbalante mënu fi am. Ndax bu nu baaree soble bu baax bee ndax bàyyi leen ñoom ñu jaay seen soble ñu dem ba di ko jaay say saaku 10,000. Ci soble mbay boo xam ne ndoxum kese la.
Ndox kese la.
Kilo 500 ci màggalu Serigne Touba gii. Njaay mu bon baaxut. Ñoom nan seetaat Yàlla te xam ne kenn ku ne dana la tëral ci jàpp tari la 40 xullu ak benn. Njaay mu bon baaxut ci njaay mu yokk mu metti baaxut ci njaay de. Léeg-léeg nga gis ko ubbi bitig ba mu yàgg mu tëj ko. Lu mel noonu doo ngay tax. Ñoom ñi ngi xas état bi, lan mooy yoonu Macky Sall ci soble mbay?
Mooy
Lan mooy yoonam ci bisaab ak ñebe?
Am nañ seen saar ci biir Alxuraan. Waylun lil mutaffifin, ñoom ñoo ko moom de.
Waaye ku ci réer suuroo sax nga ne Macky Sall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ku daal rek nga ne Macky Sall. Nan nu may jàmm nag.
Jërëjëf.
Ñoom ñii commerçant yu mag yi ñoo raw ñëpp.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Lamine. Dégg nga saako sob bu kilo soble jaree 2500 moom. War naa ko yaasa yi moom, yaasa yu neex yi moom dina fi gëj a am de. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaamatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Delloo ziar, delloo ziar.
Alhamdulilah.
Sant, yéen a ngi ci jàmm.
Am ñoo ngi ci jàmm. Kooku?
Macha Allah, maa ngi wootee au niveau de Richard Toll.
Ana waa Richard Toll?
Malick Sarr la.
Malick Sarr, maa ngi lay ziar bu baax.
Waay waay, sant sant bu baax kay.
Bisimilah.
Waaye sant, man benn kii rek laa doon waxaat, moom laa doon wax ki dañ ciy insister rek. Pour côté dos d'âne yi au niveau de Richard Toll. Nañu ci dimbale.
Wutali ba Ross Béthio.
Waaw, exactement, bien bien bien, yow jàpp nga wax.
Waaw, moo dama ko bàyyi xel.
Nañu ci dimbale waa Ageroute, nañu ci dimbale. Nañu ci dimbale ngir Yàlla. Waaw, parce que yàqu-yàqu yi moo ëpp lii, mooy ëpp lu muy def après. Waay waay. Nañu ci dimbale bu baax waay.
Waa Ageroute kon boog ñu ngi ko déglu.
Waa Ageroute, exact. Et puis beneen bi, ñiy contrôler prix yi aussi nañu xool li xew ci réew mi ñu toppatoo ko, moo gën. Waaw, moo gën ñuy bàyyi pas-pas loolu ku nekk di jaay lu neex. Waaw, y a des choses yi nga xam ne du gouvernement bi aussi.
Ah, effectivement, loolu la gars yi wax léegi de.
Waaw, li ñu jël rek tekk ci kaw gouvernement, non non. Des fois nit ñi ñooy def leen neex aussi. Te kuñ ci sanctionné nga ne nangam dañ ma nangam dañ ma nangam.
Doy na war.
Jërëjëf sang bi.
Jërëjëf, di nuyu
Boo mënee jot waa Ageroute daal, nañ ñu dimbale ci doo daan.
Waaw, dinañ ci bàyyi xel incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, di nuyu waa Richard Toll yëpp. Bu dem na keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Lay delloo ziar bu baax.
Aha, kooku?
Man la Faye Sow, maa ngi lay woo Kounoune.
Ana waa Kounoune?
Wéy jàmm wallahi.
Ay, bisimilah.
Man Seydou Nourou, am na leen xam ne moom moo d'accord. Parce que soo Tabaski jegee fii, dañuy wax naa oto bi, état bi ubbi frontière, na ubbi fii, na ubbi fii, na ubbi fii, jur yi néew. Suñ ko defee ku ci nekk mën a am kar. Léegi nag soo demee ba soo soble ñor fii, mu ne naa tijal naa leen arrêté si yeneen soble ñoom biñ jaay seen soble di rëy nit ñi. Loolu dafa mënut nekk.
Dina war.
Dégg nga, xam nga nit ñi nañu amante yurmee li ñu béy fii ngeen bëgg a jaay kilo soble 500, kan moo ko mën a jënd?
Dina war loolu de moom.
Ah, ñoom daal nañ jël seen oto R bi, na jël seen motukaay. Bul bay nit yi duñ def li leen neex ci njaay mi, dégg nga. Ànduma ci, ànduma ci ëllëg. Te ñaan na seen unitaires yi nañ gàttal seen ligne yi. Nañ gàttal seen ligne yi, wax ñun mënul téye lii rek wax bu dul jeex ba.
Waaw, surtout.
Waaye jërëjëf Seydou Nourou.
Am na solo, gis nga de, ñu xaw a gàttal ndax leen bi lu muy gën a yàgg yëf yi di gën a tar, moo tax gars yi di kaas. Donc na kàddu yi gën a gàtt mu am solo. Am na keneen ku nekk ci ligne bi wala am na kenn? Salaamaaleykum. Am na kenn ku nekk ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw Seydou Nourou.
Waaw.
Kenn ku nekk dafa am liggéey. Bu kenn bàyyee def liggéeyam rek, jafe-jafe am. Waaw, fi am ñu ñuy woowee contrôle économique, du dëgg? Waaw, bu ñu waxee ngeen ne bu ñu waxee état, mais état moom la ñu jox moyen, mu jox lépp. Comme lépp lu fi xew moo war a gérer.
Il a les moyens de contrôle de.
Voilà, tey boo nee fi da ngay marche, ñu bunkeriser Dakar yëpp. Gendarme, policier, policiers yooyu mun ñu def liggéey boobu Touba wala feneen ñu def contrôle loolu. Waaw, donc bu leen arrangé ñu def, bu leen arrangé du ko def. Donc fa ñu wax ne état bi la di.
Maanaam responsabilité bi ñaar yëpp la, ci état bi la ak ci ñi koy ñi def li leen neex.
Non, ñuy jaay yamba di def la, état moo leen di gérer ba ñu arrêté jaay yamba, du dëgg? Kon kuy jaay.
Oh là là, dafa mel ni coupé na ku ñàkkul mu ñëwaat wala ñu amaat ko incha Allah. Bu dem na keneen, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seydou Nourou, Moustapha Mbaye la, 313.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, di ziare sa technicien boobu.
Jërëjëf.
Nourou, gis nga wax bu jubee, ña koy wax a dëggu. Waaye bu dëngee rek dafa am feneen fu mu jaar. Commerçant biy def lu ko neex, ka ko war a corriger bu taxawee corriger ko teg ko ci yoon, dootul am fitu di ko def.
Loolu la ki fi génn léegi sax commencé woon wax.
Non, parce que mënuñu nekk ne état mi ngi fi. Mooy régulariser prix. Mooy teg prix bi fa mu ko war a tege. Ku fi teguwulu ci yoon am nga contrôle économie. Mais lan mooy problème bi? Kon bu coow baree wala lu ñu ne ni dafa fekk kon am na la co laxasuta ñemewuñ koo wax nit ñi. Nit ñi nañ leen wax dëgg. Ñun ay sénégalais lañ, dëkkuñu Mali, dëkkuñu feneen. Li fi am fii lay am Sénégal, donte dañ koy fay, d'accord, ñu ko fiy bay. Waaye nag boo bayee ba pare tey jii teg ko fii, ki ko war a jënd jënd ko, ña ko état ba ko war a dimbali dimbaliwu ko. Ñoom ñu def lu leen neex. Léegi nag état nag dootul am sañ-sañu wax.
Waaw, mu nekkaat anarchie rek.
Il faut que nag ñu waxante dëgg. Sénégal ñun ñoo ko bokk, suñu dëgg jotee dañ koy wax teg ko ci digg bi. Mais dañuy wax état, état, ñu ne ñu état waruñu koo wax. Li tax duñu wax état te fekk état moo war a régulariser ay prix? Tey bu chauffeur yi xëyoon tey yokk fii paas yi, danañ wax ne chauffeur yi yokk nañ paas, bu boobaa état dina ci jug wala ñu def ne leen. Mburu ba mu yokkoo fii barki dem moo njaay, dégg nga lu ne. Lu ne wax nañ ko fi, Seydou Nourou. Il faut pas que nekk ni des fois booy wax dëgg ñu ne la non non non, waroo wax état, waroo laal état, nañ ko wax ci digg bi.
Ndax moo boote ñëpp.
Sanction faw muy am, Seydou Nourou, ci réew. Nit bu teguwul ci yoon nañ ko teg ci yoon, koo mën a doon nag.
Loolu mooy yoon.
Yoon amul dañ na teg ci yoon. Waaye nañ Sénégal dafa mel ni koo waxee nit dëgg wala nga tey ñu ne non non, waruñu laal kee, waruñu laal kii.
Wala ñu mere la.
Ñàkk a laal nit amee rek la Sénégal amee commencé yàqu di am jafe-jafe.
Du yoon, jërëjëf.
Képp nag nañ ko yemale. Te benn Seydou Nourou, baal mi, benn affaire rek laay signalé. Gars yi ñu ngi ci liggéey BRT bi, nañ dimbali Sénégalais yi. Chaque jour ñu am yu ñu yàq yoo xam ne balaa ñu koy réparer rek nga am problème. BRT bi kenn kenn wax ko, waaye yàqu-yàqu yu bari na. Te nag ma wax la, Seydou Nourou, ñi koy yàq chinois yii la. Te boo leen joxe ne ñu ne waroo leen joxe.
Waroo leen joxoñ.
Suñu réew mi nag moomuñu ko. Xoolal, demal Centenaire. Seydou Nourou, bu ma demee ba léegi di gis chinois yi jaay ay restaurant maafe, kon kay Sénégal mi ngi bëgg a yàqu. Non, c'est vrai.
Jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, jërëjëf. Di ziar waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Lamine, am na kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw kay, Cheikh Nourou. Waaw kay, Xaadimul Quran.
Bisimilah lii.
Waaw kay, na nga def?
Macha Allah, mun nga wàññi rajo bi tuuti rek.
Waaw kay, macha Allah, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Tey nag ñetti point laa bëgg a indi.
Doo def benn wala ñaar? Gaa yi ngi xaar ci ligne bi de.
Ma ne waa benn bi bi ci jiitu.
Waaw.
Mooy képp koo xamante ne bi jullit nga. Surtout nga nekk Fuuta. Na nga yar sa doom. Na nga yee sa doom. Surtout bu tukkee, bu ñëwee du julli. Bàyyi ko xel. May lancé li nag président Macky Sall. Ak Serigne Khalifa maanaa ba Ababacar Sy. Mbaye Sy Mansour.
Jërëjëf.
Ak Serigne Mountakha. Ak Serigne yëpp yi nekk ci Sénégal. Ñu xam ne am na kuréel bu feeñ ci Sénégal day saaga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko jiite nag Yoro Galo Soo la tudde boppam. Te mooy Foyre Média. Loolu nag xalifa yi seen bopp nañ yëg noonu nit bu la neexee nekkal yéefar. Waaye amoo droit nag saaga kenn. Kon nag sëriñ ya ñu doon saaga, sëriñu sëriñ yi fi mu ne am nañu taxaw bëgg a defaat nit ñi ay yéefar. Sëriñ Bay Si Abdoul Aziz, déggal loolu yónnee naa ci yow. Kon bu ko defee yéen Seydou Nourou, ñun ay jullit ñoo bokk Sénégal. Lépp loo xamante ne bi ñu ngi ko fi bëgg a def di yàq suñu diine, nguur gi war na taxaw balaa fitna di am, parce que man Souleymane de ni ma bañ a nit taxaw sama kanam saaga sama ndey, saaga sama baay, ma ne ñu saaga yonent bi, loolu laa gën a bañ. Deuxièmement bi, nit ñi nañ respecté gouvernement bi, gouvernement bi na respecté nit ñi. Xam nga yokku prix, France dañoo yokku seen prix, Espagne dañoo yokku seen prix. Xam nga fii lañ doon wax soble bu mu jógee mbéy bu ñëw, suukar bu mu ñëw, nañu dem ba ci ngóolooli sénégalais. Waaw, sénégalais bu fekkee moo gën a bon ci sénégalais, moo gën a soxor ci sénégalais, moo daqa lekk riba, moo gën a soxor 100 000 yoon. Waaw, ma ne xam nga lu mu doon, na soble bitim réew bi ñëw, comme que ñoom mi ngi fii, lu ne dañ koy yokku.
Doon na waar daal, ñu ko fi bàyyee par mu fi gën a cher.
Nañu ñëw ci jàmm.
Jërëjëf.
Gis nga Macky Sall. May ma tuuti, Macky Sall.
Ndaa am ñuy xaar nag de.
Ku baax la Yàlla, waaw, may ma tuuti rek. Yàlla may na ko. Ablaye Wade maanaam, waaw, nu mu tuddati, wàllu. Ak waa Yewwi ñi ma ci war a wax.
Ku nekk xam na ne moom ci boppam Macky Sall moo ko mën. Moo tax ñu dem bu ma wooteel fii wooteelal diw, Macky Sall gagné na bu ñu yàq ndam li.
Jërëjëf.
Macky Sall gagné na bu ñu yàq ndam li.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Lamine nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Aha.
Man la Ngunda Diop Mbos.
Ah, ana waa dëkk ba?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi ci jàmm. Baax Mbos mi ngi ci département de Guinguinéo.
Ah, Guinguinéo.
Commune la.
Jërëjëf, bisimilah.
Département de Guinguinéo.
Bisimilah. Ah, Mbos, waaw.
Ñu ngi leen di teewloo ci Andar FM bi.
Aha.
Andar FM bi ci ñii bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ak ñii bi FM bi yëpp.
Jërëjëf.
Saa su nekk ñooy taataan lépp luy xewee fii ci RFM. Ñu koy dégloo foofu. Waaye tamit tey li nga xamante ne si mooy waxtaan bi di actualité dund gi. Président, man de élection yi passé wax naa ko, nee naa président laay wateel. Moom la ñu wateel fii ba Yàlla def département bi mu gañ ko. Waaye nag na gën a taxawu askan bi, jàppale leen, fexe ba wàññi dund bi. Parce que ba pare tamit mu affiché, parce que tant que affiché amul, parce que fi mu toll nii prix yi amuñu njëg. Parce que li tax amuñu njëg mooy commerçant yi kenn ku ci nekk mi ngi jaayee lu la neex, parce que état bi réglementé wu ko, da ko war a affiché, wàññi ko, subventionné, dimbale askan wi, parce que loolu bu ko def ci télévision yi na kilo suukar kat 100 dërëm lay jar, kilo ceeb ñu ngi la koy jaay 60, muy lu leer. Bu ko defee ki nga xamante ne si mi ngi jàkkaarloog télévision yi ak rajo yi, ah, dina xam ne lii la kilo ceeb di jar, mu regal boole ko yebal ay ndaw ci marché yi. Ñu teg commerçant yi ci yoon, parce que lii xew Touba warul woon am, parce que sëriñ bi mu liggéey tey commerçant Touba yi gën leen a xoolaat seen bopp, gën leen a góorgóorlu. Sëriñ bi lim leen liggéeyal lu rëy la. Nga jaay ba ngoon di mbalax di dem te doo juuti, doo fay dara.
Kenn waxul kenn tax bëggul jaay perte, waaye yenn mu ëpp na moom.
Voilà, léegi kilo soble 500, loolu jéggi na dayoo. Sëriñ bi liggéeyul loolu. Te yow su commerçant bi yaa ngi jiitoo woon ci bituk mbagg, di jaay bituk mbagg ba Yàlla def nga nekk grossiste, yor ko magasin bu mag. War ngaa mën a am yërmaane ci askan wi.
Jërëjëf.
Li fi sëriñ bi liggéey na feeñ. Bu leen du lii ngeen di def.
Jërëjëf.
Na ngeen gën a góorgóorlu, gën a taxaw askan bi, parce que màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, xew-xew yi di ñëw, ngeen gën di yokk di dem, ndax lan alalu àdduna dara jëru ko. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf, di nuyu waa Mbos yëpp. Lamine Sow, ñu xaaraat am keneen ñu wel waxtaan wi.